Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo, oui.
Sëñ bi, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ba, alhamdulilah. Lan moo waraloon woote bi Solution TV?
Man dama am jafe-jafe sama commune. Parce que maa ngi tudd Gaydi Ndaw.
Gaydi Ndaw.
Way, maa ngi lay woo région de Tamba, département de Koupentoum, la commune de Kouthia Gaydi.
Kouthia Gaydi.
Way, léegi parce que ñun dañuy am difficulté yu bare bare fii. Léegi dama bëgg a joytoo ndax faje.
Difficulté yi yan la, yan problème la?
Premier point. Depuis dañuy am case de santé, hôpital. Depuis 2008. Ñu ngi yore hôpital, mais hôpital bi déjà amul ambulance.
Amul ambulance.
Non, amuñu ambulance. Diggante Kouthia Gaydi ak.
Mais mës ngeen ko am wala mosoo leen ko am?
Non, musuñu ko am.
Ok.
Musuñu ko am. Léegi Kouthia Gaydi, diggante Kouthia Gaydi ak Koupentoum y a 55 kilomètres. Léegi bu fekkee malade nekk na ci hôpital, il faut nga woo Koupentoum, ñu jël ambulance yi ñëw jël ci balaa muy ñëw mardetal yàlla sax mun na ki wala balaa ngeen àgg. C'est premier point difficulté mu ngi noonu.
Léegi ana maire bi, mi ngi ci doon def ay jéego wala?
Maire bi kay defugul jéego.
Mais musu cee àddu, musu cee wax, musu cee def dara?
Non, monsieur le maire musul wax dara.
Ok.
Affaire ambulance bi kay, monsieur le maire musul wax dara. Parce que boo xoolee
Mosoo leen ko seeti yeneen tamit wax ci yéen population foofu?
Non, population def nañu seen réalité tuuti, parce que dañuy ne chaque njël, maanaam chaque kër, ñu def cotisation pour ñu mun a teg levée des fonds pour ñu mun a jënd ambulance.
Léegi commencé ngeen ko?
Waaw, commencé nañu loolu.
Depuis kañ?
Yàggul noonu de.
Ñaata ngeen amagul ci koppar wala takkoogul?
Actuellement nii y a 7 millions dans le compte bancaire.
Ok.
Mais boo xoolee Lofé, diggante Lofé ak Koupentoum, y a 70 kilos. Te foofu tamit am na hôpital, mais jafe-jafe yëpp presque foofu la nekk. Parce que foofu amul yoon.
Ok.
Souvent bu tawee sax, pour nga dugg ci xuut bi pour nga dem jëm maladie bi, c'est bizarre, dafa metti trop.
Léegi yéen, yan méthode ngeen di utiliser boo leen bëggee yóbbu seen maladie?
Souvent côté ñoom, souvent dañuy jël kii bi, trois roues.
Trois roues.
Waaw, trois roues yi bu ñëw ba ci rang-rang bi, après bu ñëw ci rang-rang bi, fekkee bu ambulance bi mënul wàcc, ñuy jël yëbal ci ambulance bi mu yóbbu Koupentoum.
Ambulance bi foo leen koy jëlee?
Koupentoum.
Ah, Koupentoum ngeen koy jëlee, indi ko seen dëkk.
Waaw.
Léegi su mënta dugg, ngeen jël trois roues mu génnee ko ba ci tali bi, après mu soog a.
Waaw, mu soog a mu ñëw ba ci rang-rang bi, mu soog a jël ci yóbbu ko. Mais en tout cas daal, madame Diop.
Waaw.
Li ma mën a wax ci yow daal, fii suñu commune daal, ku de difficulté boo xam ne daal mu ngi ci, mënuñu ci saafara, amuñu saafara. Parce que y a 35 villages. 16 hameaux. Léegi 16 hameaux yooyu, boo xoolee presque six villages kese moo am forage.
Ci wàllu ndox tamit am ngeen ci jafe-jafe?
Torop, moo gën a métti sax. Ndox moom, ndox moo gën a métti sax kii bi wàllu hôpital bi, parce que boo xoolee am na dëkk yoo xam ne daal ñun dañuy waxoon ne comme le côté Lofé, Bulima et Sinthiou Ndene ba Wuro Samba Demba, boo xoolee ñoom am na dëkk, am na pax yu nga xam ne daal ñoom loolu la ñuy gas. Ñun dañuy wax siyaan, maanaam boo fekkee noor ñëw na, ndox amul, da ngay gas benn trou boo xam ne daal bu xuutee, après nga bënn ndox mu wàcc tuuti ndànk naa ci siyaan boobu. Souvent moom loolu lay jël pour gars yi di ko utiliser. Léegi ñu ngi ñaan état bu bees, surtout le président parti Pastef Ousmane Sonko, mu gëstu ñu bu baax a baax, loolu la ñuy bëgg.
Kon dafa mel ni que ni régime bi fi jotoo jaar, surtout régime Macky Sall mi def 12 ans ak ñi fi toog, maanaam daal da ngeen jàpp ne gisoo leen seen bopp bu baax a baax.
Di gisuñu fuy dara.
Régime Macky Sall moom, Yàlla xam na ne la commune de Kouthia même benn kii activité defuñu ko.
Mais seen maire bi fan la bokk?
Maire bi ci ñun la bokk.
Déedéet, fan la bokk? APR la bokk wala?
APR la.
Te pourtant 2022 moom ngeen joxaat, moom ngeen jox seen kàddu.
Ah, en tout cas daal, li ñu mën a wax sax.
Xanaa du ñàkk am na lu mu fa def moo tax ngeen wóolu ko ba dénk ko seen ko.
Non, xam nga. Moom daal dafa li ma dégg mu ngi li ñuy wax ci moom. Parce que man moom benn yoon laa demoon ci moom affaire poto lampe yi. Ci courant bi. Damaa demoon ci moom, ma ne ko: Monsieur le maire, mu ne ma ne ko man daal li ma ñëw ci yow, parce que man a population la de, dama ko ne ñun boo xoolee le 35 36 villages, ñaari dëkk kese moo am courant. Léegi boobu est-ce que doo jàppale ñun wala soit poto lampe yi nekk ci dëkk bi, nga fexe ñu pour nga taaleel ne? Mu ne dana def jéego. Ba léegi nag defuñu, deful dara. Deful dara.
Mais yéen man kóolute ngeen am ba dénk ko seen gox en 2022? Et pourtant yaa ngi naan depuis boobu léegi amoo leen ambulance, amoo leen yoon bu baax, ainsi de bien vrai que du moom mooy defar yoon yi, mais mën na utiliser ay mécanismes.
C'est bien, c'est très bien question. Parce que xam nga régime bu fi jaar, le président conseil municipal dans le département de Koumpentoum, moom jël otam mu taal, mu ñëw ba ci dëkk maire. Fekkee nekkul maire de, mu ne ko jarul, mu ne moom moo taxoon ci biir mbooloo. Parce que am na yi nga xam ne daal bu fekkee Yàlla moo ñu musal sax, mais bu dul loolu problème bu rëy day am foofu. Parce que dafa ne léegi amul vote, diw mooy jàll, diw topp, jeex na. Gars yi nee na loolu musul am, mu ne loolu lay def, mu dem. Léegi confiance bu wax boobu bu mu waxee ci mbokkam, mbokk poli, confiance boobu lay gars yi jël, parce que ñoom ñoo bare kii bi, comment dirais-je, conseil, ñoom ñoo bare conseil. Léegi ñoom wax boobu moo tax ñoom ñëpp ñu jël jox ko waaj bi mu nekk maire. Te Yàlla xam ne bu mu nekkee maire ba léegi, depuis bu mu toogoo ba 2012 bi ba léegi, wallahi boo ñëwee ci dëkk bi tax bu ñu la nee fii commune la sax doo ko gëm.
Ndax lan?
Amul benn jéego bu ñu ko def, amul.
Ok.
Te léegi yow laa man daal sama message bi yow laa ko soutenir pour nga jàllale ma.
Incha Allah.
Vraiment vraiment sonn nañu, sonn na sonn boo xam ne daal mënuñu la wax.
Ci wàllu courant nag moo leen ci jafe-jafe.
Lépp la, du courant du ndox, parce que boo xoolee dama ne 35 villages. Bu ñu la nee six dëkk village moo am forage, xam nga foofu kenn du wax méttu. Parce que da ngay xool ñu takk saret yi, am na yoo xam ne daal dañuy takk saret ñëw suñu dëkk 9 kilomètres ñuy rot ndox.
Ok, léegi ci wàllu courant bi nag, mosoo leen am courant wala mosoon ngeen wala?
Actuellement le commune bi am na courant, mais deux villages kese moo am courant, deux villages.
Yéen seen village daf cee bokk.
Xam nga ñun suñu village mooy siège bi foofu la courant bi foofu la ñëw, muy foofu la yem.
Ok, mais am na yu ko wër yoo xam ne ko ci bi ci mel ni ban dëkk?
Sinthiou Ndéné mu ngi fa, Bulimanga mu ngi fa, Patula mu ngi fa, Wélingara Sinthiou mu ngi fa, Saara Bamol mu ngi fa, Saara Sikuna mu ngi fa, Lofe mu ngi fa, Pire Mbara mu ngi fa, Pire Gundo mu ngi fa, Bandiagara mu ngi fa, Ndayar mu ngi fa, Sinthiou Samba Yaabe mu ngi fa. Yi nga xam ne daal ñoom ay 20 kilomètres la wala 25 kilomètres wala 35 kilomètres yi nga xam ne daal amuñu courant, amuñu dara.
Ok, baax na. Léegi lan ban message ngeen lancé gouvernement bi?
En tant que responsable, parce que man je suis un responsable. Parce que man ma la waxee nii, man maay coordonnateur PASTEF. Léegi man damay lancer suñu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dans le département de Koumpentoum, lu mu mun a gaawee mu ñëw dans le département de Koumpentoum, mu xool le commune de Kouthia Gaydi, mu xool liggéey maire bi. Ñun loolu moo ñu ñor, parce que maire bi déjà liggéeyul dara. Te vraiment sonn nañu sonn boo xam ne daal Yàlla xam ne boo Actuellement bu fekkee caméra nga may tiimee sax, da ngay xam li kii lu mu wax dëgg la. Kon bàyyi nañu ci loxo président de la République ak le premier ministre Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko yaakaar naa le 20, le 21 dafa war a ñëw Koumpentoum sax. Le 21 dafa war a ñëw, mais en tout cas daal lancé naa ko ci message. Autorités yi nga xam ne daal ñu ngi ci département Koumpentoum, ñu gestu la commune de Kouthia Gaydi bu baax a baax a baax, wàllu ndox ak wàllu santé.
Incha Allah.
Waaw.